لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد الكونين وثقلين محمد بن عبد الله. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre seen YouTube Diobass Info, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak xewal ak kooru jàmm. Ñu dikkaat seen émission bi ñu doon def ci weeru koor bi, saa su nekk rek ngeen ci ànd ak ñun ci waxtu wu nekk ci jamono ji. Tey nag ñu dikk di fàttaliwaat njariñ li nga xam ne Yàlla jox na ko xeetu yonent bi salaay salaam ak xéewal gi nga xam ne jox na ko xeetu yonent bi salaay salaam. Looloo tax ab jullit saa su nekk rek war nay sant Yàlla, waaye nag di ko bàkk te lépp rek nga xam ne Yàlla mooy boroom fépp ak ñépp. Yonent bi salaay salaam, aw nit dañoo mas a dikk ci ñu moom na ko: yaa rasulallah, dañoo bëgg dañ lay laaj ndax Yàlla dafa jege ñu deyanteeg moom, muy ñu wax ak moom, wala dafa sori, dañoo sori ñu deyanteeg moom. Loolu tax daal di Yàlla daal di yebal Seydina Jibril mu wàccee ci moom ne ko: wa iza sa'alaka ibadi anni xaribu ujibu daawata daay isa daani. Suñ la laajee ci man ndax man damaa jege, nga leen man de ku jege laa, képp koo xam ne si yaa ngi ñaan loo soxla boo am rek ñaanal man Yàlla dinaa la wuy si sa ñaan boobu. Kon Yàlla bëgg na nit ki nga xam ne da koy ñaan, ndax Yàlla lu mu yor lépp ay magasin la, lu bari la, waaye kenn moomu ko ku dul jaam yi. Waaye nag ku dul ñaan di toroxlu sa boroom di ko ñaan du la jox ca lool. Yonente Yàlla Muusa dafa wax ak sunu boroom ne ko: yaa ilaahi, hal akramta ahadan ma akramtani, ndax teral nga kenn comme ni ma teralee? Ndax dañu Musa kalimullah, mooy Musa da doon waxanteeg Yàlla, da doon waxanteeg Yàlla, nuñ tuddee ne kalimullah. Mu am Musa am ci Yàlla lu kenn amut ci moom. Yonente Yàlla daal di ne ko: li nga am ci man am na nit ñi nga xam ne ñooy mujj a ñëw. Yàlla daal di ne ko: li nga am ci man am na nit ñi nga xam ne ñooy mujj a ñëw. Am na nit ñoo xam ne si daal dina sama aw jaam lañu te ñooy mujj a ñëw ci jamono. Nee na dinaa leen terale ci li ñuy tuddee fa akramahum bi shahri ramadan, dinaa leen teral ci weeru koor. Weeru koor wo nga xam ne no ma leen di terale, teralewuma ko benn xeet, mooy weer woowu, ndax weer la ca nekk ci ay xéewal dafa bari, waaye tamit la ca nekk ci ay ngëneel dafa bari. Te teral boobe ma leen teral, wa ana akunu aqrabu ilayhim minka, te ñoom laa gën a jege ka yow. Mu ne ko nag sama digganteeg yow ba may wax ak yow, sama digganteeg kiiraay gi tolloon na sabuna alfan xijaaban, tolloon na 70,000 ci ay kiiraay yi nga xam ne moo doxoon sama diggante ya ba may wax. Kon ñii laa gën a jege. Mu ne ñooñ ñee ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo woor weeru koor. Te weeru koor woowu saa suñu dogee, saa suñu demee ba dog, kiiraay gu doxoon sama diggante ñoom day daj. Looloo tax ñu ne képp ku woor ba dog jot, ñaanal sa soxla, lépp loo ñaan Yàlla dana la ko may. Ndax foofa ak borom bi Yéen a jàkkaarloo, loo ko ñaan Yàlla dala ko may. Looloo tax kenn ku koor bala ngaa dog ñaana sa soxla, nga ñaan ci Yàlla, Yàlla defal la lool. Te loo ci ñaan rek Yàlla dala koy def may. Ndax weeru koor jamono bi ngay dox, ndax yonent bi wax na ne li saa imu farqataani, am na ki nga xam ne ki woor am na ñaari mbégte. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne farqatun inda iftitaar. Nee na am na mbégte boo xam bu dee dog, booy ndog gis nga contentement bi ngay am. Nee na boobu benn la ca. Ak farqatun inda liqaa rabbi, ak contentement bi ngay am soo dajeeg sa borom, yow mi nga xam ne yaay woor. Kon ki nga xam ne day woor war naa sant bu baax lu ko Yàlla xéewale ba mën a woor weeru koor woowu. Yonent bi salaay salaam daal di wax ne, maanaam Yàlla wax ak moom yonent Yàlla Muusa ne texe ñeen ne tuubaa li man atasa kabadu, mooy texe ñeen ne ki nga xam ne dafa maral xolam, fexe ba mar. Maanaam Yàlla wax ak moom yonent Yàlla Muusa ne texe ñeen ne tuubaa li man atasa kabadu, mooy texe ñeen ne ki nga xam ne dafa maral xolam, fexe ba mar ngir lan? Ngir sàkku ngërëmal sunu borom. Waaye nag wa jaa batnuhu, mu xiifal biiram ngir lan? Lu tax mu def? Ngir ngërëmal Yàlla moom rek, loolu doo nga tax mu def ko. Yàlla nee na kooku dinaa ko fay li ma koy fay ëllëg, maam moom suñu jàkkaarloo dinaa ko fay, ndax lem doon def dara taxut, Yàlla rek a tax mu ko doon def. Ndax koor amul ngistal, amul leen. Koor ku koy def ngir ngistal, bàyyi boo nga bàyyi ko, waaye Yàlla rek, jëm Yàlla kese koy def. Waaw, ku Yàlla ñurut doo ko def. Looloo tax mu ne war na ci jullit bi, jullit bi nga xam ne mooy woor, mu góorgóorlu te fonkaat, respecté waat bu baax a baax ormaalal weeru koor. Ab jullit war naa mel noonu. Waaye nag mu sàmm ab xolam, yow mi nga xam ne yaay woor, ba xam ne lu tuddee ci ak xasat, lu ñu tuddee kiñaan, bu mu nekk sa xol, yow mi nga xam ne yaay woor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxasadu yaakulul xasanaati kama taakulu naaral xatab. Nee na soxor, ndax boo wooree soxor du sotti, ndax dañ ne kiñaan day lekk jëf ju baax comme ni sawara di lekke mat. Kon yow miy woor war ngaa moytundiku sa xol ci soxor. Kon yow miy woor war ngaa moytundiku di noonook jullit yi, ndax loola day am lu muy dagg, day am relation. Kon ñépp da ngay séq ak ñoom jàmm, yow mi nga xam ne, kon yow mi nga xam ne yaa woor, dangaa war a séq ak ñépp jàmm, ndax loolu mooy koor. Lépp nga teg ko ci ragal Yàlla, ndax innama yataxabbalu llahu almuttaqin. Yàlla ñi muy nangul mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ku ragalul Yàlla rek, sunu borom du la nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna laa jaala bani aadama, Yàlla def na doomi aadama samaani xisaal, juróom-ñetti jukko yoo xam ne si dana nekk ci doomu aadama, mu doon ay màndarga, képp ku ko jukkowoo rek kooku a ajjana la. Mu ne yenn ñeenti jukko yi li ahlil janna, ñooñi waa ajjana ñoo koy jukkowoo. Ñu ne ko yaa Rasulallah, ban la? Mu ne wajhul malih, mooy xar kanam gu leer. Nit koo xam ne xar kanam saa su ne du ñagas, da koy leeral, mooy nit ku lewet, mooy boroom xol kanam gu leer nañ, mais du ko ñàggal, du ko ñagasal, tiital ko ba nit ñi ragal ko. Bokkaat na ca walisaanul fasiix, ak làmmiñ wu sell, làmmiñ wu set, làmmiñ wu rafet, làmmiñ wu xam saa suy génn rek lu baax lay tudd. Booy julli ba am lu baax rek, aw yiw rek lay wax. Ak ban? Waxal bu taq yi, ak xol bu ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla ci xol lay nekk, mooy nit ragal Yàlla. Ak yeddu sàqe, ak nit koo xam ne dafa tabe. Ñuy ñeent yi de waa àjjanaa koy jukko. Mu ne yeneen ñeent yi tamit waa sawara ñoo koy jukkoo. Ba ca njëkk mooy xar kanam gu ñagas, xar kanam gu ñagas, koo xam ne kanamam dafa raglu, waa sawara ñooy jukkoo boobu.
Bi ci des mooy làmmiñ wu ñaaw, koo xam ne si làmmiñam aw ay rek lay wax, lu bon rek lay wax, du wax lu rafet mukk. Ba ko ñeenteel, xatbul shadid, mooy xol bu soxor, xol bu bon, koo xam ne si xolam daal benn gëm Yàlla, lu bon rek lay def. Ak kan nit ki nga xam ne dafa nay. Yooyu waa àjjana, ndax Yonent bi dafa wax nay garab la goo xam ne si dafa sax ci ay sawara, baaraas yi ñoo taal, ñoo dikk law ba ci àdduna. Nee na képp ku ci jàpp benn rek da lay yóbbu ba sawara. Kon loolu la ñu tuddee nay. Kon ñoo ngi jéggalu ci waxtaan wi, lu ci jub ci Yàlla la, waaye nag lu ci dëng ngeen xam ne ci mat doomu aadama la. Li leen wax ngeen wéy di abonné seen.
لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.